Waaw, salaamaaleykum mbokk yi internautes yi, ñu ngi nuyu ñëpp ci seen tur ak seen sant, di leen gërëm bu baax a baax. Mu mel ni comme niñ ko defee rek, tey jii di bésu Korité, ñuy wër rek fi nga xamante ni moom mooy ci biir diwaan yi, di waxtaan ak ñi nga xamante ni ñoom ñooy kilifa yu bari yoo xamante ni ñu ngi ci biir dëkk bi. Jamono ji ñu toll nag, ñoo ngi fi nga xamante ni mooy kër Mamour Kandji. Mamour Kandji nag, dégg ngeen ko, muy koo xam ne yu ci bari mi ngi ci jàppale askan wi, te daanaka sax mën naa ne pour doomu aadama teg ko ci bët sax jafe na. Muy maanaam ci wàllu jamonoy Covid bi, li jëm ci wàllu denrée alimentaire, ay kit alimentaire joxe woon na ko, di jàppale daal mën naa ne waa Mbour yëpp yëpp ci lu baree baree bari, ci ordonnance yeeg lépp. Maa ngi dend ak benn sëram, soxna soo xamante ni moom it mën naa ne bokk na, soo ko gisee rek gis nga Mamour, pratiquement benn la moom ak Mamour. Kon ni ma koy def rek, damay bàyyi moom ci boppam mu nuyoo, présenté wu, ñu soog a dugg ci waxtaan wi. Soxna si, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Nga waxee sa tur ak sa sant, noo tudd?
Adja Ndeye Fatou Seye. Dëkk Mbour. Bokk ak yi ñuy bëgg a waxtaane gor su baax si. Ndey ak baay.
Ndey ak baay.
Muy sama rakk. Tubaarkàlla, macha Allah. Di rakk ju bëgg a ju joo xam ne ji, tubaarkàlla, benn benn nit la daal ci sunu biir famille. Ndax moom dafa ñëw jël ñi mu bokkal baay, ñi mu bokkal ndey, mu xool leen def ci odem. Boo seetloo lii nga wax léegi ne social da koy def, dëgg la, waaye mi ngi koy def ci biti, yéen a ngi koy dégg, yéen a ngi koy gis, waaye ñun ñii koy dund ak moom itam ñu ngi koy dégg, ñu ngi koy gis. Moom ci biir néegu ndeyam fa la jëkke, ci biir néegu baayam fa la jëkke, ñi bokkal ndey ak baay ak ñi baayam bokkal ndey ak ñi ndeyam bokkal ndey fa la jëkke. Buñ nee diw baax na nag, bëgg naa ci ñu ne ndax mbokk yaa ko wax, ñu ne waaw, mbokk yaa ko wax. Gis nga ceebam bii muy def, ñun ñooy jëkk a am. Gis nga nagam yi muy rey, ñun ñooy jëkk a am. Gis nga, tubaarkàlla, macha Allah, ordonnance yi muy jënd, ñun ñooy jëkk a am. Xawma ku mu yëgul sa soxla de, waaye ku mu yëg sa soxla dana ko faj ci kàttanu Yàlla. Te bu koy faj nag, ni mu koy faje, bu ko rewu ci yow ak moom ak Yàlla, boo ko waxeet mere na la. Bëgg na def ci biir, waaye bëggul dara ngistal. Ñun ci sunu bopp nag, bu defee ba pare, ñun ñooy wax. Xam nga lu tax ñuy wax? Keneen dégg ko di def comme moom, comme na muy defee. Loolu mooy tax ñun ñi du ko wax, waaye moom bëggu ci ngërëm, bëggu ci ngistal, bëggu ci puukare, bëggu ci dara, te Yàlla rek tax. Tubaarkàlla, macha Allah nag, sunu rakk la, waaye ñu ngi koy ñaanal jàmm, ñu ngi koy ñaanal xéewal, ñu ngi koy ñaanal yokku ba yëg ko, ndax bu yokkoo ñun ñu yokku. Lekkul ndawal bàyyi nu, tubaarkàlla, jëlul ordonnance, kayit gu ma gis dina ko faj. Lépp loo xam ne lii mbokkam moo nekk ci moom la fanaanoo, bu bët setee, bu duggee noppam, Yàlla dogal ko, billaahi wallaahi, barke kaabatalaay laa wax, da koy faj. Te bu ko fajee ba pare, yaayam ji ci biir néeg bi sax du ko yëg. Xam nga ku koy yëg? Yow ma ko génne waxaat ko nit ña dégg ko. Gis nga nagam yi muy rey, ci benn la commencé woon, waaye dina rey 100 nag, dina dem ba rey 100 nag. Li ko waral mooy lan? Nit ñi, tubaarkàlla, ñoom ñépp seen xel, seen xalaat, bu weeru koor desee juróom-ñetti, bu weeru koor desee 10 fan, ñépp kër gi la ñuy xalaat, fii la ñuy xalaat. Te fekk na nag jox na leen ceeb bu ñu lekk ci weeru koor yi ba weeru koor yu jeex. Ñépp saako yi dañuy fekk suñu kër, koñ bi ñépp saako yi da leen di fekk ci seeni kër. Yàlla boole kook nag as gor muy Amet Saw, lekkul dara, xëccuwul dara, jëlul dara loo xam ne da koy dugal ci biir këram itam, bàyyi ay bokkam. Day dem ba yàgg ma ne ko man bu man sax mën naa ñàkk, yow nga ñàkk, nga jox ñeneen. Kon ñu di ko sant, di ko gërëm, ndax ni seen ànd rafet na. Waaye sama rakk ji Kànji, tunkeek tunke tunkeek Mamori, nit ku baax, gor su baax, sëtub Omar Waaj bii, sëtub Ngoone Déggen Fanjaay bii. Tubaarkàlla, dañuy bëgg rek ñu di ko dégg ca kaw, te danañ ko fa dégg. Deful daray ngistal, deful daray tiitar, deful daray ma àdduna. Dina tabax kër gu daanu, dina tabax kër gu daanu, dina faj ku nekk ci diggante yëfi jigéen, mu dégg ko, jël ordonnance ba risqué ko ba kooku Yàlla jàppale ko mu mucc ak jàmm. Dana ngénte it, dana ngénte ba mu yegg, ngénte laa wax. Jënd nag, jënd xar, te kenn du ko ca gis, joxem dugg, lii yépp dina ko def. Bu ko defut woon, man duma ko wax.
Man Adja Ndeye Fatou Seye maa ngi sant Yàlla. Tubaarkàlla, macha Allah. Li ma nam mu bariwut. Xam nga lu ma nam? Jàmm ak gor ak nit ku baax ak kuy def lu baax. Kooko dong laa namm ci àdduna. Waaye namm ma leneen. Fu ma war a dem, dem naa fa. Lu ma war a def, def naa ko. Bëgg naa yaay, bëgg papa, ba papa wan ma ginnaaw ak yaay. Ñu dese fi nag sunu ajaratu bi muy aji Awa Mbow mi doon waajur ci Mamour Kandji, doon waajur ci man. Tey korite la de, waaye ñemewumaa toog korite gi ba mu jeex te ñëwuma ci biir ci moom, toog ci néegam waxtaanal ko, doog a génnaat. Xalaatuma ko, ñemewuma ko. Kon nga xam ne ñun waajur boobu rek la ñu dese, te waajur boobu moo jur Mamour Kandji mii. Tubaarkàlla, may waxaale nag famille Mboween, may waxaale sunu famille néeg, sunu néegu ndey, sunu néegu baay. Ñun ñëpp benn lañu. May waxaale ñëpp nag, sunu rakk ji ñun day sant nañu ko, gërëm nañu ko, te it ku ne bëgg naa bokk ak moom, ndax lu mu yëg faj ko. Boo amee soxla police day daal di ñëw, bu ñu téyee sa doom day ñëw fay ko, kooka génn. Billaahi wallaahi, deful daray mbedd nag, lépp biir néeg lay def ak lépp biir kër it moom.
Maanaam daal lépp lu mu jàppale doomu aadama ci kaw sutura la.
Lépp lu muy jàppale doomu aadama ci kaw sutura la, comme noonu nga ko waxee. Gis nga kii du puukare, du yónni koo xam ne kii da ngay génn ci biir géew di ko wax. Déedéet, bëggul loolu. Waaye luñ ko wax faj ko, mu faj ko, te lu mu dégg itam faj ko. Xam nga lu mënta faj? Lu mu fekkewut wala lu mu yëgut. Kon nag dañ koy ñaanal yokku ba yëg ko. Dañ koy ñaanal yokku ba yëg ko. Dañ koy ñaanal yokku ba yëg ko. Sunu yaay jii ñu am fii ci biir kër gi, Yàlla na fi toog bañ di ko yëkkatee ko tëral. Loolu laa ko ñaanal léegi, ma naan ko bu ma ñëwee yëkkati, bu ki ne ñëwee yëkkati, mu ne bëgguma loolu, man bëgguma sonal kenn. Kon nga xam ne ñun am nañ cofeel ci sunu yaay ji. Kon nga xam ne am nañ cofeel ci Mamour Kandji mi ak i rakkam nag, rakk yi nekk ci biir kër gi. Ñoom ñëpp tubaarkàlla dañ maa jox cër, ñoom ñëpp dañ maa jox kër. Su ma xasee dugg ci kër gi, kenn dootul wax, kenn dootul lijjanti, kenn dootul def dara. Su ma xasee dugg ci kër gi, ñoom amatuñu wax, amatuñu lu ñuy lijjanti. Tubaarkàlla, macha Allah. Kon maa ngi ñaanal sama rakk ji yokku ba yëg ko, yokku ba yëg ko. Waxuma fi dara yokku. Billaahi wallaahi, barke kaabatalaay, li may wax lépp dafa leer naañ ci sunu biir famille. Jërëjëf.
Voilà, jërëjëf.
Yéen tamit kenn gënu leen.
Jërëjëf soxna si, defe naa ne daanaka wax nga lépp. Di la gërëm, di la sant bu baax a baax ci témoignage boobu nga xamante ni def nga ko.
Dëgg la, mi ngi ci jàkka yi, mi ngi ci daara yi, mi ngi ci jàkka yi, mi ngi ci daara yi.
D'accord.
Mi ngi ci jàkka yi, mi ngi ci daara yi. Li muy def ci suuf nag ci ilimaan yi moo ëpp li muy def ci kaw. Kon yal na leen Yàlla fayal boppam.
Voilà, kon ba léegi rek ci chapitre boobu la ñuy desandi. Ñoo ngi dend ak ki nga xamante ni moom mooy Ahmed Sow. Ahmed Sow nag, mën nañ ne soo gisee Ahmed Sow, gis nga Mamour Kandji, parce que daanaka moom mooy bras droit am ci action yu bari. Ñuy fàttaliku jamonoy Covid bi, li jëm ci wàllu kit alimentaire yi fi nekkoon lépp, mën naa ne ci loxo Ahmed Sow la nekkoon. Donc ak yeneen ak yeneen yoo xamante ni sax xëy na xamuñu ko, mais am na ay témoignages yu bari ñuy wax. Mais Ahmed, ñu bàyyi la nga nuyu.
Waaw, maa ngi nuyu ñëpp bi baax, di fay ñëpp, di sant ñëpp, di leen gërëm, di gërëm tamit Mamour Kandji, waaw.
Ahmed, déjà dinaa laaj benn question curiosité: foo xamante ak Mamour?
Mamour ay dëkkandoor lañu, mais nag moom newu fi woon. Yàlla def ma toog benn bés, toog am ku feebar ci koñ bi fii ak ñuy defar suñu jumaa ji, ay rakkam ñëw seet si ma, ñuy wër di yelwaan. Mu ne ma bu ma ko naa woo Mamour wax ko ko. Man tamit may hésité, ma ne yéen ak may dugal si loo xam ne erreur la. Mu ko woo, ñu ne ma woo ko rek. Ma woo Mamour. Mamour mel ni dafa yàkkamti woon ma woo ko. Ma demee ne ko: "Ah, suñu jumaa koñ bi dañ koy defar te gaa yi ngi yelwaan." Mu ne ma: "Bu kenn yelwaanati, bu kenn yelwaan, nañ ma defal devis, indil ma ko." Yàlla xam na ne jumaa ji dàq ci jumaa yi Mbuur, suñu jumaa ji ji la bokk. Moo def li nekk ci biir yëpp. Paa yi sax dañuy yërëm, dañ ko yërëmoon. Ma ñëw, ñu ne ma waxal Mamour mu arrêté. Mu ne bu fi dërëmu kenn dem, kenn yelwaanulul jumaa ji, kenn defalul jumaa ji. Dama bëgg boo leen pare ngeen jaar ci jumaa ji, ngeen xool ci biir ba ci biti, luy koko, luy morgu, luy ci biir, karole ko ba karole ci biir, jënd lépp. Suñuy rajo boo nodd 4 kilomètres da nga koy dégg. Lépp jëmm ji la. Ñu jubluwaat nag, am ñuy feebar ci koñ bi, ma koy wax.
Te ku ci feebar ku jënaan tuuti tuuti 300 000 la wala 400 000. Damay ne demal rek garanti. Man tamit damay dégg dégg bu ma demee garanti, bu ñu paree ca hôpital ba laay taxaw mu fay lépp. Lépp du buuse te musu see feeñ. Boo ko waxee nii mu ne ma Amet, bu ma demal rajo, bu ma demal télé, bu ma demal fenn. Mu koy def nag si silmaxa yi. Silmaxa yi dañ ko def parrain d'honneur. Yàlla xam ne dañ ko jox diplôme ne ko mun nga dem fu nekk ci àdduna bi di ñu waxal, di ñu jëfal. Mu defal leen lu rëy nag, di leen jàppale. Ndax man dama doon jox ceeb rek, ma leen ciy jox par ñaari saaku, ñetti saaku. Mais léegi dafa dem ba léegi da leen di jox tonne. Ku feebar mu faj la ci kii ba Yàlla def na ne am na ñu ci feebaroon. Lu tax ñu jën ko jàpp? Dafa am ñaari silmaxa yu feebaroon. Ñu ñëw wax ma ko, ma ne leen ah, bàyyi leen ma, comme dégg ngeen turam, bàyyi leen ma wax ko. Ma wax ko, mu ne ma Amet jël leen. Ma jël leen. Yàlla xam ne lu mu fay si ñooñu mot na million. Mais li Yàlla di def, ki ko téye woon mu entré, doom ji ko téye woon mu entré, moom la Yàlla njëkk a yóbbu. Barke salaatul faate. Mu ne ma Amet nu ñuy def? Ma ne ko loo bëgg ñu def? Moo ko dëj. Paa ba mel ni dafa sentir loolu. Semaine la ñu rawantee, mu fajaat paa bi ba ñu yaakaar. Paa bi dem, moo ko dëj te kenn yëgu ko. Bokku tax semaine bii rek am na ko mu opéré. Barke Rasulillah, am na ko mu opéré semaine bii ci koñ bi fii. Kon deful defu ngistal te buggul feeñ, buggul def dara. Ren nag li mu joxe ci social, vraiment, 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 pipa ni ngeen ko waxee sax xamu leen ko, ndax man mii la jaar sama loxo. Vraiment dafa jox ren ba jox géwélu Mbuur yi, géwélu Mbuur yi laa la wax. Ñoom ñëpp la jox, ñëpp ñëpp. Bu soobee Yàlla yonent bi, ñoom dinañ def délégation ñëw fi tey. Ñoom ñëpp la jox, amul ku mu joxut, amul ku mu joxul. Géwél, imaam, collectif Mandeng, ni leen paawu soose yi wax lu leer la. Waa Sadio Konda yooyu lu leen wax lu leer la. Benn doomam rek la jël dénkaan leen ko daaw, mais ñëpp xam nañu lu mu fi lal kenn lalu ko. Ñoom bu ñu leen tuddee moom mii la. Kon Mamour parfait la. Mamour xamul kii, xamul kële. Mamour daal moom doo ko dégg si li ngay dégg doomu aadama yi. Ay dem soirée, ay dem fii, ay dem fële, xamul loolu. Parce que Nabi Moustapha boo ko tuddee woon ay jàng mu def ci ay millions. Loo ko tuddee mu def ko. Xoolal suñu conférence bi ñu amoon fii, xoolal Laylatu Xadri, lépp dafa yëkkati jox ma, nee ma jox leen. Lu ma ko wax cherchul à comprendre. Munoon na nekk beneen jaaru ne mu ko waxee mu lijjanti, mais man tamit dama ciy bëgg lu leer. Lu ma jox damay def facture yónnee ko ko, wala ma kii damay ne Amet bul def loolu. Filmé loowu ma la kenn, def loowu ma la kenn. Mais man maay bëgg di doxee noonu, ndax moom bu la joxee lijjanteetul sax, mu nekk ku baax. Te lim la wax Dakar moo ëpp social. Boo toogee si télé bi déglu sax da ngay xam ne la muy def Dakar defu ko Mbuur. Yàlla xam ne defu ko Mbuur. Waa Mbuur nag dañuy door, mais nag moom dañ koy ñaanal, ndax moom mii munoon nañ ko ko wax mu ne du ko def. Man sama kër dañ may sonnal fii mu toll nii, boo fa demoon guddeeg bëccëg nit ñi dañuy ñëw. Man sax yenn saa yi damay rus, am na ñu bëri ne dama soxor, soxoruma. Nit di nga dem ba da ngay toll benn moment yow yaa man dama koy yërëm, damay rus am kersa ne ko diw nii wala diw nale. Xëy na am na ñuy jaar si suuf sax woo ko, wax ko ne waxoon nañu diw, mais du ma ko wax, maay am kersa, damay dem ba yërëm ko, ndax damay gis Mamour lu muy jénnee. Yàlla xam ne damay gis lu muy jénnee Mbuur fii. Ah, waxuma de, ñun jooyatuñu dara Daaru Salaam fii. Yow xam nga ne Daaru Salaam ko ñuy jënoon pauvre si Mbuur ci la bokk. Amuñu homme politique, amuñu dara, mais ba ñu amee Mamour dañuy sant Yàlla. Bu korite jotee te lu mu def nii, tam xarit nii lay def de, tam xarit, korite, lépp day def.
Mais foofu en fait moom loolu da koy def rek bénévolement, mu amul ambition politique, amul lan.
Pipa kii du politique. Xamul sax luy politique. Yàlla xam na ne xamul luy politique. Amul sax benn ambition ci politique. C'est que Yàlla moo ko baaxee loolu ci ay doomu aadama. Di dimbale doomu aadama. Moom dafa gaaw a yërëm doomu aadama. Buggul gis ku feebar. Buggul gis sax ku deretam jénn. Loolu ci ay doomu aadama la.
D'accord.
Yàlla xam ne ci doomu aadama. Gis nga nii ñëw na nii nga koy gis nii, Yàlla xam ne ñëw na.
Mais bu leen neexee ngeen toog si buntu kër gi ba ngoon, nga xool li fiy dugg si doomu aadama bi. Ku fi dugg mu fajal la sa soxla. Ku fi dugg boo jénnee reetaan. Koñ bi bu ñëwee otom ñu seen ko, ñëppay kontaan. Koñ bi nag laa la wax de, waxuma la fii Daaru Salaam laa la wax. Tey bu la neexee nga toog fii suba ba ngoon, li muy joxe ndeweleen, man xam naa ne dina ëpp ay millions di dem.
D'accord.
Xale yi. Xale yi laa la wax de. Xale yi ay billet la leen jox. Mag yi nag bu ñu duggee si kanam rek ñëwal nga xool.
D'accord. Xanaa rek ñu terminer ko ak maanaam ginnaaw yow yaay bras droit Mamour, donc ci tey di bésu Korité, ban kàddu lan ngay lancé ñi nga xamante ni ñoom ñooy askan wi?
Waaw, li may lancé askan bi mooy ñu mel ni Mamour dafa war a am. Ñu mel ni Mamour dafa war a am biir Mbuur. Mamour mii buñ sa amee ñett wala ñeent dañuy jël vraiment. Te waa Mbuur tamit dañuy war di gestu doomu Mbuur yi nga xam ne ay entreprise lañu yor, nekk ci dëkk bi nag, di jàppale dëkk bi, te soxlawuñu dërëmu dëkk bi. Loolu vraiment ñooñu war nañ leen di xool, ndax kii tey jii li muy def biir Mbuur, boo ko fiy xool moom wax ci buggee dong ñoo ko fiy def, du keneen, du keneen, amul keneen koo fiy gis. Joxe sa alal de soxlawoo ci dërëm, di joxe de doo wone sa bopp, di def leneen. Jeune la, bu ko neexoon joxe ñëw taxaw fii ñëpp gis ko, mais di lancer waa Mbuur, di lancer ñëpp. Moom politiqueul, xamul luy politique, mais di ko ñaanal Yàlla li mu mun ren mu mun ko ay double double, ndax ku baax la. Yàlla may ko gudd fan ak wér-gu-yaram, ndax li mu toll ni amul dara loo koy ñaan, ndax ñaanal nañ ko. Di nga imaamu koñ bi dañuy ñaan ba mënatuñu ñaan. Imaam jàmma damaa dem ci moom, mu ne ma chaque semaine dama koy wàccel kaamil. Yàlla xam na ko de, du boom rongo de. Ay imaamu imaam dañ may woo nee ma kaamil yi may def par semaine bu jot, Mamour dañ ko dugal ci biir. Loolu moo ko liggéey. Daara bu fi ñëw moo ko liggéey. Ñëpp ñooy ñëw fii, amul ku dul ñëw. Moom tamit yàqu si dara, waa kër gi tamit yàquñu si dara. Waaw, jox leen jox. Mamour mooy nitu social. Xoolal tey benn nag la commencé woon, maa bëggoon tey nga fekk nag yu mu fi yeew. Ba mu ñëwee liste la ma defloo, mais toppatul liste ba, ñëw na rek gis nit ñi toog ci buntu kër gi, yaramam daw, munu leen xool. Dafa ñëw ne ma: "Amet, képp ku taxaw fii jox ko." Xoolatul ñeneen ñi de, mais ku taxaw fii rek jox ko. Loolu kuy joxe rek ko mun. Te munoon na ne am na ñu koy jox, mais dama ne joxal ñëpp, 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 ku fi taxaw joxul ñëpp, dama leen ne sëgg leen di jël saam.
Kon maanaam bi ngeen ci koy joxee ñëpp am nañu.
Déggoo li ma la wax, damay ne moom naa ko xañ, xañ ñëpp, mais bu ma xañ ñi fii ñëw. Tey dafa newoon sax, gis nga mbokkam yi, Yàlla xam ne dama ne taxal ma dabu paan ba jël ko nga joxe ko, nga xam ne kii dafa baax. Loolu rek mooy baax, xam nga, xañ say mbokk, xañ say nit, jox jàmbur, loolu baax la de. Man xam naa ne ñooñu bu ñu ñëwoon ne ko amuñu, mu yëkkati xaalis jox leen. Barki salaatul faati.
Voilà, kon bokk ñu ngi woon fi nga xamante ni moom mooy fii ci Daaru Salaam ak ki nga xamante ni mooy Ahmed Sow, di bras droit bu Mamour Kandji. Ahmed, kon ñu ngi lay gërëm di la sant.
Waaw Pepa, yéen la ñuy gërëm, yéen ñii il faut ñu gërëm leen. Ndax munoon ngeen toog jouru julli, doo leen xool kuy Mamour, doo leen ko xool, ndax xamu leen ko, ay dégg-dégg rek ngeen di am ci moom. Mais lii ngeen ko defal tamit, Yàlla rek a leen di fay. Ndax bu leen neexoon doo leen déplacé jour julli, ñëpp a ngi toog seen kër. Mais ngeen gis lu baax li muy def, ngeen ne di ngeen ko jël. Ñun ñoo leen war a gërëm, am contentement si yéen.
Jërëjëf.
Vraiment ñu ngi leen di sant di leen gërëm. Dañu moom rek nekkul Mbuur. Da ngeen bàyyi ay kilifa kilifa jubal si ba këram. Loolu kenn mënu leen ko fay, mooy yëg am cofel gi nga xam ne kii tamit mu ngi def si dëkk bi. War ngeen mun a wone xar baaxam yi muy def, ngeen wone ko. Kon boog Pipa, yéen seen rajo beex, seen télé bi ak seen chaîne YouTube bi, Yàlla na ko Yàlla yóbbu ci kaw.
Amiin.
Ba nga xam ne di ngeen rafet seen jot. Vraiment Mamour ak leen di gërëm, di leen sant. Moom nag du nitu télé, du nitu lii, looloo tax génnul. Mais boo leen ma gisee gis magam rek, mel na ni gis ngeen ko. Waaw, mel na ni gis ngeen ko. Kon boog di leen sant, di leen gërëm.
Jërëjëf mbokk yi, kon boog ñoo ngi woon fii ci Daaru Salaam ci à l'occasion fête Korité bi, di leen gërëm, di leen sant bu baax a baax, mbokki internet yi, jërë ngeen jëf.